Waxtu wi rek dañuy jox Soxna May Silla, moom li muy wax italien la koy wax. Soxna May, bismillah.
Figlio di Serigne Touba, nato a Diourbel nel 1914, figlio dello sceicco Ahmadou Bamba e di Sokhna Mariama Diakhaté. Alla nascita il suo venerato padre, lo sceicco Ahmadou Bamba, in presenza dei suoi discepoli, come testimoni dichiara: Pregate per lui affinché Allah gli accordi lunga vita, in quanto ripongo in lui un'immensa speranza. Lo sceicco Abdullah, soprannominato da alcuni il costruttore e da altri l'educatore, non ha affatto deluso la speranza di suo padre. Quando il 6 agosto del 1968 lo sceicco Fallo, secondo califfo generale della confraternita Murid, morì, la comunità che sino a quel momento aveva manifestato indifferenza nei suoi confronti riconobbe in lui un uomo giusto, onesto, irriducibile, nemico delle menzogne, della duplicità e dell'ipocrisia. Il suo rigore inflessibile lo portò velocemente a mettere in atto delle disposizioni in cui i risultati non tardarono a dare alla confraternita Murid un volto ancora più raggiante. Grande educatore di oratoria persuasiva ed esempio significativo, spiegò con un inquieto successo la dottrina del lavoro redentore professata dal suo illustre padre. Moltiplicando le daara, la sua produttività fu tale che nella gestione agricola di Touba Belel, di Bocchi Barga, di Kad Ballogi e di Marangjeng conquistò il primo titolo di agricoltore. Moltiplicando le daara, contribuì ad accentuare l'orientamento della comunità verso gli studi e la ricerca della conoscenza. Anche lo sceicco Abdul Ahad è conosciuto come uno dei più grandi costruttori della città santa di Touba. Trasformò in qualche anno un'agglomerazione urbana in una città moderna in piena espansione. Durante il suo califfato la città benedetta di Touba diventò un grande cantiere edile grazie alla fioritura di infrastrutture religiose, culturali e sociali che testimoniano la sua grande visione. Incontestabilmente Bailat, come lo chiamavano affettuosamente, lasciò un'impronta indelebile nella città di Touba, così come nei cuori dei Murid. Senza rischio di essere smentiti, possiamo affermare che sono stati i suoi discorsi e il suo esempio ad avere suscitato ai discepoli Murid quello spirito combattivo grazie al quale riescono a conquistare il mondo. Non ho mai smesso di dire che le nostre azioni, le nostre parole, le nostre intenzioni, così come le nostre speranze nel prossimo, sono illuminate dalla luce, dalla verità pura, e arriverà il giorno in cui tutti se ne renderanno conto. Un altro aspetto della ricca personalità di Baye Lalat è in perfetta conformità con gli insegnamenti dello sceicco Ahmadou Bamba e il suo ammirabile radicamento nei valori del territorio, o perlomeno in quegli aspetti che non offendono l'Islam. Così, senza esagerare, possiamo sottolineare la sua grande fierezza di appartenere allo spazio culturale nero musulmano. Il Corano ha stabilito che nell'Islam la sola gerarchizzazione tra gli uomini che valgono si definisce come una funzione diretta della paura reverenziata di Dio, esclusione di tutt'altro criterio, soprattutto riguardante la razza, la nascita, la fortuna o il rango sociale. L'ardore, l'ostinatezza e soprattutto l'ingegno che utilizzerà per migliorare e a far fruttare la sua eredità gli hanno riconosciuto il prestigioso pseudonimo di costruttore. Ha esercitato il mestiere di commerciante e addirittura sperimentato il trasporto in comune, significativo del suo operato e la volontà di assicurarsi delle entrate lecite dal punto di vista dell'Islam. Trasformò in qualche anno una grande comunità rurale in una città moderna in piena espansione. Grazie a lui Touba è diventata un grande cantiere edile in perfetta divenire. Per i bisogni di scorrevolezza della circolazione, soprattutto nei periodi di Magal, l'asse che unisce Touba a Mbacké è stato trasformato in una superba autostrada, intensamente illuminata durante la notte da una serie di lampioni molto performati. Nello stesso ordine di idee, la città è delimitata da una tangenziale al fine di assicurarsi un rapido disimpegno di veicoli che altrimenti saturerebbero l'agglomerazione.
Le strade sono progettate in modo rettilineo, in un'area utilizzata e scientificamente progettata. Alcune delle sue assi stradali sono asfaltate a beneficio di tutti i conducenti. Sëriñ Abdou Lahad mooy teraangay Sëriñ Tuuba. Sëriñ Abdou Lahad bu joxee, ñépp ràññee ni garmi dëgg joxe na. Bu waxee, ñépp xam ne murit saadix wax na. Bu jëfee, ñépp seede ni doomi Sëriñ Tuuba jëf na. Ku la gis xeebu, ku la xam doylu, ku la dégg yéemu. Yaay teraangay Sëriñ Tuuba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. L'area lottizzata comprende un'urbanizzazione di circa 12.000 parcelle a uso di abitazione che sono state attribuite a titolo gratuito e senza discriminazione nei confronti dei richiedenti che si sono presentati. La sola condizione richiesta fu quella di mettere in valore il terreno ricevuto e di abitarci veramente. Per il rifornimento dell'acqua furono realizzate numerose trivellazioni e parallelamente alle stesse fu attrezzata un'importante rete di derivazione, cosicché l'elevata domanda di approvvigionamento durante il Magal e le altre celebrazioni fosse più gestibile. La grande moschea fu l'oggetto di importanti lavori di espansione per un totale di 1,5 miliardi e la capacità di accoglienza dell'edificio passa da singola a doppia grazie alla sistemazione degli spazi ben arredati, confortevoli e propizi al raccoglimento. Parallelamente la sua riduzione fu migliorata in maniera da permettere ai fedeli di seguire la liturgia anche da molto lontano. Le aree di abluzione si sono moltiplicate e sono state rese più funzionali. Dei nuovi cimiteri sono installati, dotati di infrastrutture necessarie alle loro funzionalità. Sono installati all'est della città, della via Ndindi Aino Rahmati, e il Pozzo della Misericordia viene modernizzato. Una potente pompa che arriva ad erogare 30 metri cubi per ora è installata per alimentare un serbatoio di una capacità di 50.000 metri cubi per uso dei pellegrini. Inoltre 28 rubinetti sono posati e questo numero non è casuale, ma simbolizza la somma aritmetica dei valori di ognuno dei caratteri arabi che servivano a scrivere la parola Touba. Per rispettare gli scritti dello sceicco e i tesori inestimabili che costituiscono i numerosi esemplari del Corano di cui dispone la città e la cui ricchezza fatta dalla diversità della loro origine, come la grande varietà dei loro stili di calligrafia, lo sceicco Abdul Ahad fece erigere all'est della grande moschea una superba biblioteca equipaggiata di mezzi sofisticati di riproduzione grafica e di una tipografia ultramoderna. Un curatore di elevato livello è incaricato della gestione di quel prezioso patrimonio, che conta di opere trattanti gli scritti dei grandi sceicchi della confraternita Murid, arrivate da tutto il mondo musulmano. È in omaggio al suo accertato amore nei confronti dei libri e del Corano in particolare che questa Mecca è stata scelta per ospitare il suo mausoleo. L'imponente residenza Sheikhul Khadini, a ovest della moschea, a priori la residenza delle funzioni, ospita anche le cerimonie ufficiali delle grandi celebrazioni. La grande università islamica, che si trova all'incrocio della tangenziale nominata 70 e della strada di Daru Khafor, di fronte al quartiere Touba Madina, costituisce l'orgoglio del mondo nero musulmano. La grande piazza davanti alla moschea accoglie le preghiere dei giorni di Korite e Tabaski. È stata rinnovata, dotata di equipaggiamenti necessari per la funzione che deve svolgere. Il mercato centrale, denominato Ocass, fu modernizzato e dotato di installazioni adeguate che gli fecero meritare un'immensa fama in tutta la regione. La città è provvista di un ospedale e di altri centri sanitari per assistere alla popolazione. La costruzione di una stazione di autolinee ha messo in parte fine ad un'anarchia nel settore del trasporto interurbano. Per la sicurezza pubblica e per la lotta contro la delinquenza è stato installato un posto di polizia, infatti vittima della sua reputazione di città rifugio, Touba era diventata il santuario di tutti i malfattori e rottura sulla società e Baye Lahat voleva porre fine a tutto ciò. Baye Lahat ha intrapreso un'inoppugnabile crociata contro i vizi che avevano iniziato a degenerare nella città santa e così avviò una guerra spietata ai contrabbandieri, ai trafficanti, ai consumatori di droghe, alcol e tabacco e a tutti i mercanti di morte che incitano con il loro mestiere focolai della delinquenza, quei vettori che portano inevitabilmente alla dannazione eterna. Noi dobbiamo a lui il fatto che Touba abbia fatto da terreno per gli slogan Città senza tabacco, in occasione della giornata mondiale senza tabacco, che chiedeva agli uomini di astenersi dal tabacco per una giornata intera. Non potremmo finire questo capitolo, sebbene non potendo essere esaustivi, a proposito delle realizzazioni di Baye Lahat, Senza accennare alla densità della rete telefonica e dell'elettricità nella città. È grazie a lui se l'agglomerato urbano di Touba ebbe l'onore di essere dichiarato città modello e soprattutto di essere riconosciuto come l'unica città del mondo senza baraccopoli. Indiscutibilmente Baye Lahat ha lasciato un'impronta indelebile nella città di Touba, così come nei cuori dei Murid. Non possiamo considerare come un fatto insignificante l'avvenimento del XIII secolo, dell'epoca musulmana durante il suo califfato. Per noi è un segno premonitore della profonda impronta che ha impresso sulla comunità del Senegal e sulla città di Touba in particolare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Bismillahi auzu billahi bismillahi rahmaani rahim. Inna wallahi la. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, moo di asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñoo ngi teewaat, ñoo ngi santaat suñuy ñaari waajur, di teewaat ginnaaw, di amaat yéene di leen laabire as tuut ci jaar-jaaru Serigne Abdou Lahad Mbacké, suñu sang bi, ci kàllaamay nasaraan. Bismillah. Cheikh Abdou Lahad est le premier fils de Serigne Touba, né à Diourbel en 1914, fils de Cheikh Ahmadou Bamba et de Sokhna Mariama Diakhaté. À sa naissance, son vénéré père, Cheikh Ahmadou Bamba, prenant à témoin ses disciples, déclara: « Priez pour lui, afin qu'Allah lui accorde longue vie, car en lui je place un espoir immense. » Cet espoir, Cheikh Abdou Lahad, surnommé par les uns de bâtisseur et par les autres l'éducateur, et là le point déçu. Quand le 6 août 1968, Serigne Fallou, deuxième khalife général du mouridisme, rejoignit son Seigneur, la communauté qui, dans sa grande majorité, l'ignorait, put découvrir un homme droit, honnête, ennemi irréductible du mensonge, de la discipline et l'hypocrisie. Une rigueur inflexible le déduit très vite à mettre en place des dispositions dont les résultats n'ont pas tardé à donner au mouridisme une visage encore plus rayonnante. Grand éducateur, par la parole persuasive et par l'exemple indicatif, il a expliqué avec une rare réussite la doctrine du travail rédempteur professée par son illustre père. En multipliant par les daara, la productivité fut telle que dans ses exploitations de Touba Belel, de Koki Barka, de Kat Balaji, Baran Dieng, il a gagné les galons de premier agriculteur. En multipliant les daara, il a contribué à accentuer l'orientation de la communauté vers l'étude, la recherche de la connaissance. Cheikh Abdou Lahad est également reconnu comme l'un des grands bâtisseurs de la ville sainte de Touba. Il a fait en quelques années de cette cité une ville moderne pleine extension. Avec lui, la cité bénie de Touba est devenue une vaste chantier avec la floraison des infrastructures religieuses, culturelles et sociales qui témoignent de sa grande vision. Incontestablement, Baye Lahad, comme on l'appelle effectivement, la laisse une empreinte indélébile dans la ville de Touba, tout comme dans le cœur des Mourides. Sans risque d'être démenti, nous pouvons affirmer que c'est son discours et son exemple qui sont infaillibles aux disciples mourides. Cet esprit combatif avec lequel ils vont à la conquête du monde. Il n'a jamais cessé de dire que nos actions, nos paroles, nos intentions, tout comme nos vœux pour notre prochain soir, illuminent de lumière de la vérité pure. Viendra un jour, tout le monde rendra compte. Une autre facette de la riche personnalité de Baye Lahad est en parfaite conformité les enseignements de Cheikh Abdou Bamba, car son parfait ancrage dans les valeurs du terroir, du moins dans ceux de leur espèce qui ne gère pas l'islam. Aïnou Rahmat, le puits de miséricorde est modernisé, une puissance pompe d'un débit de 30 mètres cubes heure est installée pour alimenter un château d'eau d'une capacité de 5000 mètres cubes pour l'usage des pèlerins. 28 robinets sont posés, de nombre n'est pas innocent. Il symbolise la somme arithmétique des valeurs de chacun des caractères arabes qui servaient et écrit Touba.
Pour abriter les écrits du Cheikh et les trésors inestimables, il constitue des nombreux exemplaires du Coran dont la ville dispose et dont la richesse est faite de la diversité de leurs origines, comme la grande variété de leur style de calligraphie. Serigne Abdou Ahad a érigé à l'est de la grande mosquée une superbe bibliothèque équipée de moyens soviétiques de reprographie et d'une imprimerie ultra moderne. Un conservateur de très haut niveau gère un précieux patrimoine qui compte des ouvrages venus de tous les coins du monde musulman, parler des écrits des grands cheikhs du mouridisme. C'est en hommage à son amour avéré pour les livres et le Coran en particulier que ce haut lieu a été choisi pour abriter son mausolée. Imposante résidence Cheikhoul Khadim à l'ouest de la mosquée est en principe la résidence de fonction du khalife. En tout cas, il abrite les cérémonies officielles lors des grandes célébrations. C'est la grande université islamique qui se situe en croisement de la rocade esplanade de la grande mosquée, qui abrite les prières de jour de Korité et Tabaski, et a été rénovée, dotée des équipements nécessaires à la fonction qui lui est dévolue. Le marché central est modernisé et doté des installations adéquates. Ce marché dénommé Ocass a acquis une grande renom dans la sous-région. La ville est pourvue d'un hôpital et d'autres centres de santé pour soulager les populations. La construction d'un gare routière a mis en partie fin à une certaine anarchie dans le secteur du transport interurbain. Pour la sécurité publique et pour lutter contre la délinquance, une poste de gendarmerie est implantée. En effet, victime de sa réputation de ville réfugiée, Touba était devenu le sanctuaire de tous les malfaiteurs en rupture de ban et des trafiquants de Adeki. Serigne Abdou Lahad allait y mettre nos ordres. Baye Lahad a entrepris une croisade impitoyable contre les vices qui avaient commencé à engrainer la ville sainte. Ainsi, une guerre sans merci est livrée aux contrebandiers, aux trafiquants et aux consommateurs des drogues, l'alcool, tabac, bref, à tous les marchands de mort qui attisent par le méfait des forêts et des délinquances, ces vecteurs qui mènent infailliblement la damnation éternelle. Nous lui devons le fait que Touba ait donné corps du slogan Ville sans tabac, en référence que cette journée mondiale sans tabac qui chaque année voit la communauté internationale demander aux hommes de bien vouloir s'abstenir d'user de tabac le temps d'une journée. L'on ne saurait clôturer de chapitre loin d'être exhaustif des réalisations de Baye Lahad sans évoquer un passage la densification du réseau téléphonique et l'électrification de la ville. C'est avec lui qu'on commence le processus qui allait valoir à l'agglomération de Touba l'honneur d'être déclarée site modèle et surtout d'être reconnue comme la seule ville sans bidonville du monde. Incontestablement, Baye Lahad a laissé une empreinte indélébile dans la ville de Touba, tout comme dans le cœur des Mourides. Nous ne pouvons considérer comme un fait inodin l'avènement du Xème siècle de l'ère musulmane. Pendant son magistère, pour nous, c'est le signe prémonitoire de la marque profonde qu'il a imprimée sur la communauté au Sénégal et la ville de Touba en particulier. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas leen tënkal rek kan moo nekkoon waajur bu jigéenu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké si wàllub nasaraan rek, anglais. Soxna Mariama Jaxate is daughter of Muhammadu Asta Jaxate and Soxna Jeng Silla.
From this honorable and respected family, she inherited a compassion so pure as to be nicknamed Sokhna Mariama Jambarji, which means the one who is committed to noble causes. Murid tradition tells that she was chosen by Sheikh Ahmadou Bamba, who had asked Mam Cherno to find him a noble wife of exemplary qualities and pure values in both her virtue and conduct. She should also be a pure descendant of Domi Sokhna family, was forefather from both her mother's and father's families, had a deep knowledge of the Holy Quran. As things stand, we can declare that Sokhna Mariama Jaxate is the perfect example of an immense devotion, seconded by an impenetrable knowledge of religious sciences and who never in her life had missed a prayer. Therefore, Sokhna Mariama Jaxate, completely aware of her obedience towards every single advice from God, decided to undertake the path of devotion to her husband of both her body and soul, only to gain the Creator's approval and blessing. Here is an example of her devotion and her obedience to Serigne Ahmadou Bamba. One day, her brother Serigne Amsatou Jaxate dreamed of a big stone coming from the sky, which headed to Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. In the dream, Serigne Amsatou Jaxate saw Sokhna Mariama stepping in, taking the stone on her and fading on the ground. The following morning, Serigne Amsatou Jaxate went for his usual ziyar to Sheikh Ahmad Bamba, when the latter told him, "Amsatou, your dream was not a dream, but the truth, because Sokhna Mariama decided to leave us so that I could carry on with my mission." As a matter of fact, some days afterwards, she fell ill and died at the age of 23, very early, leaving behind very young children, Serigne Abdul Ahad Mbacké and Serigne Souhaïbou Mbacké. Today, as you can see, it is celebrated the Magal of Serigne Abdul Ahad Mbacké, but also a moment of remembrance for this mother. All Murid communities remember and will always remember her obedience, respect, and sense of honor. Sokhna Mariama Jaxate, Sokhna Mariama Jambarji, mother of Sokhna Serigne Abdul Ahad Mbacké and Serigne Souhaïbou Mbacké, an example for any woman who wants to be a lady, for any jigéen who wants to be a soxna in the proper sense of the word. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Santati Serigne Touba rek ku tedd ki.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad, ñi ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaan gudd fan ak wér. Soxna Mariama, madre virtuosa de Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Khary Jaxate y Masata Asta Diop Jaxate, esta estirpe es esa de la ilustre familia de los Jaxate de Mayunde y la misma de los distinguidos Cadi de Cayor Majaxate, los cuales son grandes marabús y eruditos cadis, hombres de valor y de una misericordia inmensa. Cuanto a su madre, Sokhna Dieng Sylla, ella también viene de la prestigiosa familia de los Sylla de Ñaxar, de Chile de Ramane, de Divan Silla, Bob Silla de Kajoor. Todas las familias de Doomi Soxna operaron siempre por el Islam y para su difusión, así como sus ancestros descendientes de Mulay Abbas, de la ilustre familia de Qurayshit de Bani Hashim. Maam Soxna Dieng Sylla es la hija de Serigne Libaas Numbe Dieng. Su madre es la hija de Serigne Moustapha Sylla, padre de Soxna Khady Sylla, casada con Serigne Bassirou Mbacké, con la cual tendrá Serigne Abdou Hakim Mbacké y otros hijos e hijas. Él es también el padre de Soxna Faty Sylla, madre de Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye, actual khalifa de Darou Assane Ndiaye. En la familia de Soxna Muskurati encontramos a Soxna Faty Libas, madre de Soxna Mamimatu Mbacké, Soxna Muskuratu et Sidi Mohamed.
Todos hijos del Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké y de Soxna Xaar Daaru, madre de Soxna Maymuna Mbacké. Soxna Xari Mar, madre de Serigne Abdou Samad Mbacké, hijo del Cheikhul Khadim. Soxna Safiatou Silla, hija de Serigne Mapate Silla Diwaan, que es el padre de Serigne Modou Kara Silla. Soxna Safiatou es la madre de Serigne Abo Mbacké Abdoul Ahad. Soxna Ami Silla, madre de Serigne Murtada Mbacké y de Serigne Bara Mbacké Souhaïbou. Soxna Fat Silla Moustapha, madre de Serigne Abdoul Ahad Souhaïbou et de Serigne Abdoulaye Souhaïbou. Serigne Sayed Silla se casó con la hermana de Serigne Fadilou Mbacké. Soxna Mariama Kunta Mbacké, que es la madre de Serigne Makhtar Silla y de Soxna Mbène Silla. Así como es la hermana de Serigne Cheikh Mariama Silla Bopp, Soxna Maam Jaara Bousso Silla. Soxna Bousso Silla es la madre de Serigne Abdou Karim Bousso, Soxna Moustapha Bousso. Soxna Daba Silla, la madre de Serigne Bassirou Abdou Khadir y Serigne Abdou Wahab Mbacké. La misma Soxna Maam Jaara Bousso Silla es también la madre del Khalifa de Kër Ñang, Serigne Abdou Ñang, y de su hermano Serigne Baye Khady Ñang, y la madre de Soxna Njaxal Ñang y la madre de Serigne Abdou Mbacké Fallou. De questa honorable y respetable estirpe, él heredó una piedad tan pura que le pusieron el mote de Soxna Mariama Jàmbaar Ji, que quiere decir aquella que devota a causas nobles. Soxna Mariama Jaxate y su devoción para el Cheikh Ahmadou Bamba. El Murid cuenta que ella fue elegida por el Cheikh Khadim, el cual había pedido a Mame Thierno de buscarle una noble esposa con cualidades ejemplares y con valores puros en sus virtudes, en su conducta, y también que fuera parte de la familia de Doomi Soxna de pura sangre, cuyos antepasados maternales y paternales hasta llegar a los progenitores más lejos conocieran todos el Sagrado Corán, que vivieran solo de su trabajo, que nunca se mezclaran con los ceddos, que jamás hubieran sido esclavos y que consagraran su vida a la religión, a la educación de los discípulos y a la enseñanza de las ciencias religiosas, legislación islámica, teología, formalidades legales y que hubiera un inmenso saber del sufismo. Por consiguiente, establecieron que la práctica religiosa no podría concederse si no estaba basada en un conocimiento excelente. Por lo tanto, Cheikh Ahmadou Bamba dijo: aquel que teniendo el conocimiento no se compromete a dar ejemplo de los comportamientos y de las conductas de ese conocimiento es como un burro que sucumbe bajo el peso de la carga de libros académicos, y aquel que claramente no supo disfrutar de tales ciencias. Tasahhudu Suban. Abdul Ahad, tal como están las cosas, podemos decir que Soxna Mariama Jaxate es el ejemplo perfecto de una piedad indiscutible, fecundada por un conocimiento impenetrable de las ciencias religiosas y que nunca en su vida faltó una oración. Mejor dicho, nunca rezó una oración sin antes haberse lavado escrupulosamente. Por eso, Soxna Mariama Jaxate, completamente consciente de su obediencia en todas las recomendaciones de Dios, tomaba el camino de la devoción absoluta de su cuerpo y alma a su marido. Decisión que por otra parte ya había tomado antes su matrimonio, tan solo para ganar el consentimiento de Dios, sin esperar a nada en cambio. Él siempre cumplió su deber de respeto y total sumisión a la voluntad del reverenciado Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen ndokkeel ci bés bi. Un día su hermano Sëñ Amsatu Jaxate soñó con una grande piedra procedente del cielo que se dirigía hacia el Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Sëñ Amsatu vio Soxna Mariama interponerse y recibir la piedra encima y caerse inconsciente en el suelo. La mañana siguiente, Sëñ Amsatu fue a hacer su habitual ziar al Cheikh Khadim cuando este último le dijo: Amsatu, tu sueño no es un sueño, sino una realidad, porque Soxna Mariama decidió irse para que yo pueda seguir con mi misión. Unos días después de hecho, ella cayó enferma y murió con solo 23 años, muy joven, y dejó sus hijos hasta tener edad.
Sëñ Touba ordenó por lo tanto de enterrarla en Guy Texé, al lado de su primera esposa y pariente Soxna Aminta Lo, madre de Cheikh Moustapha y de Sëñ Mouhamadou Bara Mbacké. En cuanto a las dos virtuosas mujeres tuvieron el mismo destino, es decir, sacrificar sus vidas por la devoción al Cheikh Ahmadou Bamba. Soxna Aïssatou Diakhaté, madre de Sëñ Abdou Bakar Mbacké, también muerto joven, Soxna Mariama Diakhaté, Soxna Astou Diakhaté et Soxna Fati Diakhaté son todos hijas de la misma madre y del mismo padre y fueron todas virtuosas mujeres del Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Amsatou Diakhaté, mismo discípulo incontestable y cheikh del Cheikh Ahmadou Bamba, padre de Soxna Seynabou Diakhaté, madre de Cheikh Mbacké, actuel califa de Sëñ Souhaïbou Mbacké. Sëñ Abdourahmane Diakhaté, padre de Soxna Mati Diakhaté, madre de Sëñ Moustapha Saliou et de Soxna Wallo Mbacké. Soxna Khady, madre de Sëñ Cheikh Saliou, actuel califa de Cheikh Saliou Mbacké. Soxna Dieng Sylla es también la madre de Sëñ Mbacké Diakhaté y de Sëñ Bala Diakhaté, todos grandes hombres de Dios y fervientes defensores del muridismo. Soxna Dieng Sylla tuvo como hermanos Sëñ Mañaw Sylla, padre de Soxna Maasta Sylla, madre de Sëñ Sidi Mbacké, actuel califa de Sëñ Abdou Lahad Mbacké, Sëñ Moustapha Mbacké, Sëñ Mouhamadan Mbacké. Sëñ Mandiaw Sylla es también el padre de Sëñ Medou Sylla Niakhal, quien fue el primero a donar 1 millón al Cheikh Moustapha Al Karim para la mezquita de Touba, de Sëñ Mahatar Mariama Sylla, padre de Sëñ Madiba Sylla y de Sëñ Ndiakhate Sylla, una de las virtuosas mujeres del Cheikh y madre de Soxna Fatimata Mbacké. Sëñ Madiba Sylla es también el padre de Soxna Oumy Sylla. Soxna Dieng Sylla, ella misma madre de Soxna Fati Diakhaté, de Soxna Mariama Diakhaté, de Soxna Astou Diakhaté y de sus hermanos Sëñ Amsatou Diakhaté, Sëñ Abdourahmane Diakhaté, Sëñ Balla, Sëñ Amsatou Diakhaté. Sëñ Sidi Mbacké, digno heredero de sus antepasados, quien desde siempre operaron por el Islam y el muridismo, cuyos valores y cuya nobleza están conocidos por toda la gente. Todos la comunidad muridismo recuerdan y siempre recordarán sus actos de sumisión, de respeto y de sentido honor. A pesar de todos, es Dios mismo que puso el hombre que encima de la mujer en sus impenetrables proyectos. El resultado es que, cualquiera que sea su edad, la mujer siempre está bajo tutela, sea de los padres, sea del marido, y que puede obtener la aprobación de Dios solo mediante el marido al cual Dios la búsqueda de su propia aprobación. Más allá de esta disposición no existe ninguna otra distinción entre hombre y mujer. De hecho, como ya dijimos aquí arriba, Dios se dirige por la mayoría de las veces tanto a los hombres como a las mujeres cuando habla de sus promesas, de sus presentes consejos, de sus recomendaciones, mu'minina wal mu'minati, muslimina wal muslimati. Una perfecta mujer religiosa, enormemente convencida de sus deberes hacia Dios y únicamente sumisa a su voluntad, Soxna Mariama Diakhaté, hasta antes sus bodas, había decidido vivir en devoción, pese a ser imperfecta conformidad con el Sagrado Corano. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jërëjëf Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa hadimihi wa sallama taslima. Wajhal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu ci nuyoo bi gën a sell muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ne mooy màggalub suñu sang bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci askanu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Soxna Mariama, waajuru Cheikh Abdoul Ahad, Medun Kaala Dan, doomu Baaba Xarij Jaxate ak Masata Asta Jóob Jaxate, muy njabootu Jaxate bu Mindu ak bu Kàddi bu Kayoor Xaalima Jaxate, ñi nga xam ne ay sëriñ lañu yu mag Lañu woon am yërmande te yiw. Way juróom bu jigéen di Soxna Jeng Silla Bopp Silla bu Kajoor. Njabootu doomu soxna yi dañoo mës di jëf ci lislaam ak di xamle comme ni ko mag yu njëkk yi daan defee, muy waa Mulay Abbas ak njaboot bu siiw boobu noonu di Xuraysh te mu Bani Hashim. Foofee nag la jëlee yërmande joo xamante ne tax nañu tuddee ko Soxna Mariama Jaxate. Diggante Soxna Mariama Jaxate ak suñu yaakaar tey ak ëllëg Ahmadu Xadim ci murid gi nag, moom la Cheikh Xadim waxoon ne Maam Cerno na ko taanal soxna su am yar ak teggin, koo xam ne ba ci ay maamaati maama mokkal nañu alxuraan, koo xam ne dañuy dund ci seen liggéey te duñu jaxasoo ak ceddo yi, te li ci ëpp solo mooy mu xam tasawuf. Cheikh Ahmadou Bamba nee na woon koo xam ne dafa am xam-xam te du ko jëfe, mi ngi mel ni mbaam mu sëgg ndax diisaayu tere yoo xamante ne mënu koo jariñu. Mën nañoo wax ne Soxna Mariama Jaxate mooy borom yërmande bu mat sëkk bu tegu ci xam-xam, koo xam ne mësul faat waxtu julli te musta julli te jàpp. Soxna Mariama Jaxate nekkoon ki topp ndigalu Yàlla yi, sax ci ndigalu boroom këram, di ko jaamu ngir am ngërëmul Yàlla. Diggante am na bis Sëñ Amsatu Jaxate gént doj bu rëy di jóge ci asamaan jëm ci Sëriñ Tuuba. Ci biir gént gi, Soxna Mariama doxoon ci diggante xeer bi ak ku tedd ki ba xeer bi dar koy dal. Bis topp, Sëñ Amsatu Jaxate daal di dem comme ni mu ko daan baaxoo di defee, dem ziyaar yi Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi bi mu ko gisee, mu daal di ni ko: "Amsatu, sa gént boobu de dëgg la. Soxna Mariama dem na ngir man maa àggale sama liggéey bi." Teguñu ci ay fan, soxna si tawat fa dellu ci suñu boroom. Boobu mi ngi tolloon ci 23 ans, 23 at, bàyyi fi njaboot gu ndaw. Sëriñ Tuuba daal di joxe ndigal ngir ñu denc ko Guy Texe, fa wetu Soxna Aminta Lo di waajur Cheikh Moustapha ak Sëriñ Mouhamad Lamine Bara Mbàkke. Yàlla def ni moom Soxna Mariama ñoo bokki mbir. Ñoom ñaar ñépp dañoo jaayante seen dund ngir Cheikh Ahmadou Bamba. Soxna Aysatu Jaxate di waajuru Sëriñ Abubakar Mbàkke, moom tamit wàcc ab liggéey ci ak ndaw loolu. Soxna Mariama Jaxate, Soxna Asta Jaxate ak Soxna Faati Jaxate ñoo bokk benn waajur bu góor ak bu jigéen, ñu doon ay soxna yu baax. Sëriñ Amsatu Jaxate di taalibe Sëriñ Tuubaa bu ràññeeku woon, di waajur ci Soxna Seynabu Jaxate, di waajur ci Sëriñ Cheikh Mbàkke, di kilifa Sëriñ Sohaybu Mbàkke. Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi koy ñaanal, muy jàmbaar ci yoon mi, bari Pastef lool, di wéyee liggéey bi nga xam ne ay kilifaam tàmbali nañ ko ci yoonu lislaam ak ci yoonu murit. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, bu jubu rek ci ñun la, waaye bu jubee lépp ci sëriñ bi la. Allazina yastamiuna alxawla fa yattabi'una ahsanahu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di baal àq te di leen baal àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.